Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, jëw de Amadou Baxaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, nuyu mboolem waa Daarul Islam, bàyyiwuma kenn, alhamdulillah. Waaw, bu dee Iran nag am na élection de. Waaw, am na élection de. Iran nag ni muy doxee moom, nekkul ne peuple bi dañ koo xañ lépp, maanaam guide suprême bi moo yor lépp, déedéet. Maanaam moom mooy njiit li, waaye moom dañ koy fal ak a folli de. Mën nañ ko folli sax moom. Iran dafa am ab constitution bu muy tegu. Constitution république islamique bu Iran nag dafa am ñeenti mode élection, ñeenti façon élection moo am. Élection législative am na ngir tànn membre yi nga xam ne ñoom lay wooye majlis shura al islami. Waaw, majlis shura al islami nga xam ne ab assemblée lay doon. Boobu am na par 4 at la, maanaam mandat bi 4 at lay doon. Bu dee Sénégal fii 5 at la, fee nag mandat bi 4 at lay doon, maanaam pour nga nekk député assemblée nationale bi 4 at lay diire. Am na it élection présidentielle, moom it mandat bi 4 at la, 4 ans la. Am na it élection assemblée expert bi, mooy expert mooy 80 nit ñi ak juróom-ñett ñi nga xam ne nii ñoom ñooy fal guide suprême bi, nga xam ne moom ñoo koy contrôler. Moom it dañ koy contrôler de. Waaw, guide suprême bi dañ koy contrôler moom it. Bu fekkee mën naa doxal mu ak falam continuer, suñu xoolee ne dafa faible, mënut, ñu folli ko. Moom dafa am ñu koy fal, am ñu koy folli, am ñoo xam ne ñooy saytu ab liggéeyam, nekku ne lu ko neex lay def. Waaw, léegi nag assemblée bi nga xam ne mooy experts yi nga xam ne ñooy tànn guide suprême bi, ñooy 88, comme ni ma ko waxee. Ñoom nag ñoom ñooy tànn guide suprême bi. Ñoom nag seen mandat ñuy population bi ñoo leen di fal, élection lay doon, population bi ñoo leen di fal, seen mandat 8 at lay doon. Waaw, 8 at yi bu jeexee ñu defaat élection. Kon ba tey it nag am na beneen élection, mooy élection bi nga xam ne nii ci la ñuy tànne maanaam ñi nga xam ne ñooy maire yeeg ñooñu, comme Sénégal rek. Waaw, ñi nga xam ne élection yi ñuy tànn maire yeeg yi mel noonu, yooyu it am na, moom it 4 at lay diire. Waaw, 4 at lay diire. Kon élection présidentielle 4 at lay diire, élection législative 4 at lay diire, élection bi nga xam ni moom mooy municipal yi moom it 4 at lay diire. Léegi nag bi nga xam ne nag mooy élection bi nga xam ne moom ci la ñuy tànne experts yi nga xam ne nii ñoom ñooy tànn guide suprême bi, moom 8 at lay diire. Ñii ñëpp nag peuple bi ñoo leen di tànn. Ñii ñëpp, président bi peuple bi moo koy tànn, député yi peuple yi leen di tànn, maire yi peuple bi moo leen tànn, ak it assemblée expert bi nga xam ñooy fal guide suprême bi, 88 ñooñu peuple bi moo leen di tànn. Léegi nag ñooñu peuple bi moo leen di tànn. Léegi nag dafa am benn conseil boo xam ne nii ñoom comme conseil constitutionnel Sénégal, maanaam candidat yi bu fekkee élection présidentielle laa jot, candidat yépp dañu yóbbu seen candidature ca majlisu siyaanatu dustuur lañ koy wooye ñoom, nga xam ne moom mooy garde, moom mooy ñoŋal, mooy conseil bi nga xam ne mooy ñoŋal constitution bi. Kooku nag mooy saytu xool ñi nga xam ne nii bu fekkee élection présidentielle la, candidature yi nga xam ne dañoo ñëw, candidat yooyu ñoom moom mooy xool ñi nga xam ne seen candidat valable na ak ñi nga xam ne seen candidat valable. Benn ñaare ba it ñoom ñooy saytu ñi nga xam ne ñoo war a nekk ay député ba xam ñoom liñ leen jox valable na wala valable. Ba tey it ñi nga xam ne mooy assemblée expert bi nga xam ne ñooy tànn guide suprême bi, ñoom it seeni candidat dañ koy andi, seen liste bi dañ koy andi ci ki nga xam ñi nga xam ne ñoo yore wàllu garde constitution bi, ñooñu ñoo koy yore.
Léegi ñooñu nag ñooy xool ba xam wér na, sa candidat wér na wala wérut, ñu doog koo jàllale. Ñoom it nag ñooy saytu, ñoom ñooñu ñooy saytu élection yi. Waaw, ñoom ñoo koy saytu, ñooy saytu élection yi, ñooy tànn, ñooy natt, ñooy wàññi xob yi, ñooy saytu élection yi ba noppi it ñooy wàññi xob yi ci mbooleem régions yi nekk ci Iran ñoom ñëpp. Te it ki nga xam ne mën naa wote ci Iran day am 18 at. 18 at. Ñoom mën nañoo wote. Léegi nag képp koo xam ne nag yaa ëppale ay voix, léegi yow yaay gañe, yaay gañe. Nun élection yi noonu lay demee, élection yi noonu lay demee. Léegi nag dafa am nag nu ñuy tànnee président de la république. Ni ñu koy tànnee nga xam ne moom mooy ne ca kaw pouvoir exécutif bi, moom dañ koy tànn directement, maanaam mandat bi 4 at lay diire. Te it benn yoon lañ koy renouveler waat, maanaam mën naa def 4 at, ñu demaat élection mu gañewaat defaat 4 at, jeex na. Waaw, ñaari mandat boo ko defee duutoo defaat. Te it constitution Iran pour ñu tànn njiit, maanaam ki ñu nangu candidature am, day bokk ci ñi nga xam ne ay niti diine lañ, dañuy am xam-xamu diine, ba noppi it nekk politicien, ba noppi nag nekk cosaanu Iran, maanaam nekk iranien, maanaam nekk iranien, ba noppi it nekk am nationalité iranien. Te it day nekk ku ko man nag, ku ko matale, ku ko man, ko xam ni man na ko, maanaam liñ koy jox man na ko. Te day nekk it ku am xel, te it dañ koy déggal lu rafet, maanaam duñ ko xame ci benn ñaawteef. Te it ku am kóolute lay doon. Waaw, ku am kóolute, liñ koy dénk ku ci am ku wóor la. Tey day nekk ku ragal Yàlla, day nekk ku sellal. Sellal gi nag mooy ngir dimbale, ngir day soutenir république islamique bu Iran. Te it day jàpp ci pas-pas officiellement, maanaam li nga xam ne moom la réew mi wax, constitution bi li réew mi wax da koy téye. Kon nag ñi nga xam ne nii ñoom ñooy nangu seen candidature, ñi nga xam ne seen candidat jàll na, mooy comme conseil constitutionnel, comme Sénégal gi noonu la fa mel, majlis siyaanatu dustuur. Léegi nag ñoom ñooy tànn. Léegi nag bu ñu tànn, bu ñu demee élection nag, képp koo xam ne nii nag, képp koo xam ne nii dem nañ élection, candidat yëpp dem élection, comme Sénégal gi rek noonu la mel. Maanaam bu ñëpp demee élection, candidat yëpp, ñu ne nangami candidat kat ñoom la conseil constitutionnel valable pour ñu dem def élection. Léegi bu ñu defee élection, ku amut lu ëpp 50%, maanaam nga am 51%, bu fekkee amoo ko dañuy dem deuxième tour. Waaw, deuxième tour mooy am bu boobaa. Léegi nag su boobaa nag ki ëppale moom mooy gagné. Waaw, bu ñu demee deuxième tour, ki ëppale mooy gagné. Noonu lay demee. Waaw, maanaam day am premier tour, am deuxième tour ci présidentielle bi yëpp da koy am. Waaw, boo amee 51% yaay jàll. Soo amul nag, fekkee 50% la, doo jàll, dañuy def deuxième tour. Bu fekkee da ngaa gën a yées 50% doo jàll, dañuy def deuxième tour. Il faut nga am 51% jëm kaw. Léegi Iran, élection yi fa njëkk a am gannaaw révolution islamique bi, élection yi fa njëkk a am mooy élection présidentielle yi fa njëkk a am gannaaw révolution islamique bi, mi ngi nekk 25 janvier 1980, maanaam benn at gannaaw révolution islamique 1976, 1980 ci lañ njëkk a def élection présidentielle. Ndax lu jiitu loola Iran buur lañ doon am, saa Iran. Léegi nag dañuy ñëw nag ci assemblée bi, assemblée nationale bi. Léegi ci lañ ñëw. Léegi nag nañ bàyyi xel ne léegi ci Iran du ñëppay jullit nag, te ñuy dañ leen ci sóoraale ci assemblée bi. Léegi nag buñ tànnee député yi ba pare, Léegi dafa am li ñuy wax majlisu suural islami. Majlisu suural islami léegi dañuy njëkk a tànn, dañuy njëkk a def élection, tànn député yi. Député yi bu ñu leen tànnee ba noppi nag, député yi ñu ngi toll ci 290, noonu la ñuy toll. Maanaam dañuy xool population Iran nu mu toll, ñu tànne ko ay député. Léegi bu ñu tànnee député ba pare nag, ci biir député yooyu nag ci la ñuy tànnaat li ñuy wax majlisu suura. Majlis suura boobu membre yoo xam ne ni ñoom majlis suura islam yi la ñuy wooyee, nga xam ne ñoom ci wàllu l'islam la ñuy dox. Ñooñu nag dañuy toll ci 285. Léegi kon day des cinq membres mooy des. Léegi 285 yi ñoom ñooy représenté l'islam, nga xam ne ñoom dañu leen tànn directement. Léegi nag juróomi membre yi des, juróomi membre yi des mooy juróomi siège yi des. Léegi dañuy daal di dañuy représenté yeneen kuréel yi des, ndax Iran ñi des nag mooy ñi nga xam ne ay charadat si lañ, charadat si diine charadat si lañ yore. Ñoom nga xam ne sawara la ñuy jaamu. Am na biir Iran de, te ñooñu dañuy bokk ci député yi. Am na juif Iran fi ne guerre bi li muy métti métti fi ne am na juif de, waaw, te ñu ay iranien lañ te ay juif lañ, ñu ngi ci biir Iran di défendre Iran. Ñaareel ba it mooy ashur yi, ñuy wax ashur yi, ñooñu it dañu ci sóoraale, ak ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi. Ba tey am na ay chrétiens yoo xam ne chrétien kaldaan lañ, ay chrétien kaldaan ñoom lañ, ak arman yi, ak arman yi. Léegi nag nii lañ koy séddalee. Arman yi dañuy am ñaari siège, mooy maanaam benn bi mooy arman bi féete ci nooru Iran bi, beneen bi mooy arman bi féete ci sud bi. Noonu lañ koy def. Léegi nag buñ tànnee 285 yi membre, léegi nag dañ koy tànn nag par 4 at, maanaam assemblée bi par 4 at lay doon. Léegi day nekk ci 186 ay département yoo xam ne nii fa lañ koy tànnee, nga xam ne noonu lay demee. Kon assemblée bi noonu lañ koy séddalee. Ak it pour nga mën a bokk ci candidat yi, benn da ngay bokk ci Iran, da ngay bokk cosaanoo Iran, iranien ngay doon cosaanoo fa. Ñaareel ba te it nga dëkk citoyen iranien. Ak it bala ngaa bokk ci membre yi da ngay am magistère, da ngay am diplôme magistère, da nga koy am. Waaw, da ngay bokk ca borom xam-xam ya. Ñetteel ba it da ngay bokk ci, da ngay nekk koo xam ne nii da ngaa nangu constitution bu Iran, da nga koy nangu ba noppi gëm régime boo xam ne mooy régime république islamique bu Iran, da nga koy gëm. Ñeenteel ba nga nekk jullit boo xam ne nii da ngay am diine. Waaw, bu fekkee rek da ngaa nekk jullit, da ngay nekk jullit bu am diine. Waaye nag xanaa nga bokk ci yeneen ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci yeneeni diine comme juif yeeg saradat yeeg, ñooñu mën nga cee bokk ba tey. Ñooñu juróomi siis lañ leen jox. Ak it cinquième bi it mooy nga nekk koo xam ne nii sa doxalin day rafet, liñ lay déggee déggin bu baax lañ lay déggee. Juróom-benneel bi it mooy nga nekk koo xam ne nii da ngay nekk ko am xel, maanaam doo nekk ab dof. Tey da ngay nekk it sa yaram wér. Te it sa dund day toll ci 30 ans ba 75 ans. Waaw, 30 ans ba 75 ans foofu la. Boo amee 30 ans man ngaa nekk député, boo amee 75 ans nag moom fa la yem. Kon assemblée bi njëkk a fal gannaaw révolution islamique ci Iran mooy 1980. Nga xam ne léegi sax 4 at léegi la ñuy tànnaat ñeneen. Léegi fi ne saa yi ni assemblée bi, assemblée nationale bu Iran, tànnagu nañ ko juróom-ñeenti yoon. Bu mujj gi mooy 2016, 2016 moom mooy bi mujj, mooy bi mujj. Dañu daal ñëw ci majlisul xubara alqiyaada. Majlisul xubara mooy assemblée expert bi, mooy 86 lay doon, 86, 86 ci homme religieux yi, mooy ñi nga xam ne ñoo gën a màgg ci niti diine yi nekk Iran.
Ñooñu peuple bi moo leen tànn, peuple bi moo leen di tànn. Ñoom nag seen mandat day dem ba 8 at. Léegi nag dañuy xool région bu ne, région bu ne dañ cey tànn benn membre. Waaw, région bu ne dañ cey tànn benn membre nga xam ne day mën a dugg ci assemblée bii. Bu fekkee li ma région ba ña fa dëkk maam toll nañ ci genn wàll million, nga xam ne noonu lañ koy tànnee. Région bu ne danañ fa tànn kenn, bu ko defee mu représenté mbooleem waa Iran gépp, ndax ñoom ñooy tànn ñoom seen biir. Nag nañ bàyyi xel ne képp ku ñuy tànn nga nekk guide suprême da ngay bokk ci conseil expert yi, maanaam assemblée expert da nga ciy bokk. Maanaam Mujtaba Khamenei mii ñu tànn dafa bokkoon ci assemblée expert bi, 86 personnes yi da cee bokkoon. Ñooñu nag dañ leen tànn ci mboolem région yi Iran yi, ci lañ leen ab élection lay doon, ñu tànn leen ñoom. Ñoom nag, ñoom ñii nag dañoo am solo lool, ndax ay boroomi xam-xam la ñuy doon yoo xam ne nii ñoom ñooy saytu guide suprême bi. Waaw, guide suprême nekkoon daa jiite rek lu ko neex lay def, déedéet, daf 86 personnes ñoo koy saytu. Ci moom la ñuy nekk di ko gëstu, di xool ay mbiram, li muy def ak lam du def ak lépp la ñuy xool di ko saytu. Suñ xoolee mu jubal baax na, su jubalut ñoom ñooy dajee wàcce ko, ñoom ñoo koy wàcce. Mën nañ koo fal, mën nañoo fal, ñooy fal, ñooy folli, ñooy fal, ñooy folli. Beneen élection bi nag, waaw, bu dee nag ci bi njëkk a tànn, maanaam assemblée expert bi nga xam ne nii ñoom ñooy fal guide suprême bi, bi njëkk a tànn nag, bi njëkk a def élection mooy ci weeru octobre 1982, ci lañ njëkk a def élection yooyu nga xam ne ci la ñuy tànne guide suprême bi, nga xam ne ñi ci lañ njëkk a tànne Ayatollah Khomeini, ci lañ ko njëkk a tànne. Ñeenteelu élection bi nag mooy élection yi nga xam ne mooy élection municipale yi. Élection municipale yi nag nga xam ne ñoom gox-goxaat yi, mooy élection gox-goxaat yi, moom ñu ngi ko commencé ci année 90 jëm kaw, année 90, 91 yooyu ci lañ ko tànn ci 20e siècle bi, ci mbooleem ville yi ak mbooleem dëkk yi, waaw, village yeeg ville yeeg yëpp rek, dëkk yëpp ci la ñuy tànn ñi leen di jiite ñoom ci Iran. Membre yi nag, membre yi nga xam ne ñoom ñooy conseil municipal yi, ñu ñépp nag ñu ngi leen di tànn ña nga xam ne ñoo dëkk ca dëkk ba, doomi waa dëkk boobee ca lañ leen di tànne, doomi waa dëkk ba. Comme ku dëkk Asfahan, ña dëkk Asfahan, ña dëkk Tehran, ñooña ñoom la ñuy tànn ñi nekk maire, nekk ay conseil municipal jiite foofee. Mbooleem dëkk yeeg gox-goxaat yeeg yépp dañ leen di tànn, waaye ña dëkk ca dëkk ba nag la ñuy tànn ñu jiite ko. Ñoom i nag seen mandat 4 at lay diire, 4 at lay diire. Candidat yi nag buñ ñëwee, maanaam liste candidat yi buñ andee, buñ dikkee dañ koy xool, organiser ko, xool ko, saytu ko biir ak biti ba xam ne lii kat war naa mën a jàll, ñu jàllale ko. Nga xam ne tey jii ñi ñuy tànn boo xoolee day toll ci 2000, maanaam 200 000 nit, 200 000 nit ak juróom-ñaar. Waaw, 207 000 personnes la ñuy tànn ci mbooleem gox-goxaat yi, mbooleem gox-goxaat yi. Iran dafa yaatu nag, dafa rëy. Kon maanaam boo xoolee lépp nu lay toll, nu lay demee. Kon Iran nii la ñuy fale, waaw, nii la ñuy fale seen élection, nii lay demee. Maanaam Iran dafa am élection, dañuy tànn. Waaw, nekkul ne guide suprême bi mooy fal ñëpp, déedéet, population bi ñooy fal. Guide suprême bi nag moom li wàllam mooy moom mooy saytu, mooy joxe ndigal, mooy kilifa gi, mooy naan def leen, bàyyi leen, yu mel noonu.
Mooy jiite daal, mooy jiite lépp, mooy guide suprême bi. Day ñëw ci guide suprême bi. Léegi guide suprême bi moom mooy ki nga xam ne nii moom moo jiite lépp, moom moo ne ca kaw. Moom nag article 5 ci constitution bu Iran, moom mooy ki nga xam ne nii mboolem mbir yëpp moom moo ko jiite, te it mooy jiite mboolem xeetu wi nekk ci république islamique bu Iran. Moom mooy nekk si njiit, maanaam mooy nekk si njiit, mooy nekk imam bi. Waaye ci jamono yi nga xamee ne imaamul mahdi yi, al mahdi nga xam ne mooy imaamu fukkeel ak ñaar ci siyaa, imaamu fukkeel ak ñaar ci siyaa, moom jamono yooyee gannaaw moom dafa fàddu, ndax siyaa imaamiya 12 imaam la, 12 imaam la. Gannaaw moom mahdi yi dafa fàddu, moom mii nga xam ne nag moom mooy mursidul ala, mooy ki koy représenté. Waaye day nekk nag moom nag nekk koo xam ne nii nag ku dégg fiq lay doon nag, maanaam ku xam fiqul islaam yi, nekk ku maandu, nekk ku ragal Yàlla, nekk boroom xam-xam, nekk ko xëy ne day xam mbiri jamonoom, maanaam li àdduna bi dox da koy xam. Ba noppi nag nekk jàmbaar, da nekk jàmbaar, ba noppi nag xam wàllu administration, ak it xam nag mbir mi lii ñu ko fal nan la koy doxale, da koy xam, dañ koy natt ci moom de. Te it nag article 107 lii lépp day mate ci waa ji ñuy tànn, ki ñuy tànn. Ndax li ko waral mooy moom ci jëmmi boppam moom moo jiite mbooleem peuple Iran bi ci wàllu droit, moo leen ci jiite. Te it day agsi ci maanaam comme article 109 it, maanaam sart yi nga xam ne nii mooy tax nga mën a nekk njiit, maanaam nekk guide suprême bi, sart yi nga xam ne day nekk article 109 da nga koy doon. Bi ci njëkk mooy da ngay nekk boroom xam-xam boo xam ne nii da ngay mën a génne ay fatwa ci mbooleem, maanaam lu ci bunt yi fasantikoo ci fiq, lu ci mën a ñëw dañ ci génne fatwa, ndax yow say wax day dem, loo wax dañ koy dogal, maanaam loo wax yow yaa représenté Mahdi yi nga xam ne mooy 12e imam, yow loo wax rek maanaam dañ koy jëfe. Moo tax fatwa da ngay nekk boroom xam-xamu diine, mooy premier article bi, maanaam ci article 109 bi, maanaam balañ laa tànn moom bii mooy jiitu. Ñaareel bi topp mooy da ngay nekk ku maandu, nekk ku ragal Yàlla. Ñaar yi nag moom day ànd moom, maandu ak ragal Yàlla dañuy taqoo ci képp koo xam ne nii yaay jiite umma islamique, maanaam république islamique bu Iran, da ngay maandu, da ngay ragal Yàlla. Ñetteel bi nag nga xam ne il faut nga am ko mooy da ngay sa politique, gis-gisu politique, da ngay am gis-gisu politique bu yaatu. Waaw, gis-gisu politique bu yaatu da nga koy am. Da ngay am it gis-gisu société bi ni muy doxee ci lu wér. Te da ngay nekk koo xam ne da ngay mën a contrôler mbir mi, xam niñ koy defee. Da ngay nekk koo xam ne jàmbaar ngay doon. Tey da ngay nekk koo xam ne ko xam wàllu administration la. Tey da ngay am koo xam ne nii ku am kattanuk mën a def liñ la dénk nga mën koo def. Waaw, bu fekkee nag charte yii mooy ñetti charte yii méngoo article 109 ak article 107, su boobaa nag moom kookee la ñuy tànn. Kon duñ jékki-jékki rek ne diw moom a neex moom la ñuy tànn, déedéet, dañuy xool lii lépp day mata ci nit ki, day mata ci nit ki. Waaye boo ñëwee ba ci article 110, mission bi nga xam ne moom mooy guide suprême bi ak li nga xam ne nii moom la war a def, moom nag moom mooy fal, moom mooy orienté politique générale bi, moo koy orienté ci régime république islamique Iran, gannaaw bi mu diisoo yenn jëmm yi nga xam ne personnel yi nga xam ne xam nañ intérêt régime bi. Ñaareel bi moom mooy ki nga xam ne nii mooy saytu politique bi ni muy doxee ci ngir ci régime bi, politique générale bi lépp moom moo koy saytu. Waaw, seet na mu gën a rafete mu du ko def. Ñetteelu article bi Moom mooy joxe ndigal. Ndigal li mu joxe nag, loolee nag day nekk maanaam istifta am, maanaam ndigal loola muy joxe nga xam ne ci fatwa la koy defee. Ba noppi nag ñeenteelu article bi mooy ki nga xam ne ni mooy mbooleem armée yëpp, armée yi nekk ci Iran yëpp moo leen di jiite. Maanaam armée alxaras sawri bi nga xam ne moom mooy garde république bi, moom mooy nekk njiit li, guide suprême mooy nekk njiit li. Armée Iran bi nga xam ne armée Iran bi moom mooy nekk njiit li. Mbooleem armée yëpp daal moom moo leen di jiite. Ba noppi it bu guerre waree am, moom mooy déclarer guerre, moom guide suprême mooy déclarer guerre. Bu jàmm waree am ba tey mooy déclarer ne jàmm am na, nañ wéer ngànnaay yi. Te it lu ci war a am daal lépp moo koy def. Te it mbooleem koo xam ne nii fuqahaaw yi mooy ñi nga xam ne ñooy fal, ñooy saytu, maanaam conseil constitutionnel bi, ña fa nekk nga xam ne ay faqih la ñu doon, ay dañuy dégg fiq, ñooña moom moo leen di fal, moo leen di folli. Te ku ci démissionné it moo may nangu sax démissionné, moo koy nangu. Waaw, ñi nga xam ne nii ñoom ñooy li wax cour suprême bi, ña nga xam ne ñoo fa gën a kawe ci responsabilité, moom moo leen di tànn. Ak ñi nga xam ne it moo leen di tànn mooy ñi nga xam ne ñooy jiite, mooy directeur yi nga xam ne ñooy jiite télévision yi ak rajo yi ci république islamique bu Iran. Moom it mooy tànn it ba tey it mooy tànn maanaam chef d'état-major général bu armée bi moo koy tànn. Ak it moom it mooy nekk it ba tey it njiitu, maanaam mooy nekk général bi nga xam ne moom mooy jiite al haras sawri al islami, moom moo koy jiite. Ak mboolem lu ñuy jiit daal, lu njiit lu gën a kawe moom mooy nekk seen jiit ñoom ñëpp. Ak li nga xam ne nii mooy wàllu sécurité, gendarme yeeg police yeeg ñëpp rek moom moo leen di jiite. Wuute yi am ci diggante it, wuute yi am ak yépp, ak di organiser ñetti pouvoir yi, mooy pouvoir législatif bi, pouvoir judiciaire bi, pouvoir exécutif bi, moom moo koy organiser, moom guide suprême bi. Jafe-jafe yi am ci régime bi it moom moo koy régler, moom moo koy régler. Ak it bu koy def it day waxtaan ak ay nit ñoo xam ne nii ñu xam intérêt régime bi la, mu waxtaan ak ñoom ba seet nañ koy doxee. Juróom-ñeenteel bi nag, bu ñu falee président de la république, moom mooy ki koy wéyal, moom guide suprême bi moom mooy nangu ne moom kat war naa mën a jàll. Gannaaw bi ñu ko tànnee, bu ko population bi tànnee pare, moom mooy wéyal ne ah, kii ñu tànn kat léegi signé naa ne mën naa nekk président de la république. Moom kon léegi it ba tey it fukkeelu point bi nga xam ne ni moom guide suprême bi am na ko, moom mën naa folli président de la république. Waaw, président de la république bu gisee ne kat intérêt réew mi wala régime bi nga xam ne nii moom ci la tegu nekku ca, moom guide suprême mën naa folli président de la république. Waaye nag balam koo defit nag dañ koy yóbbu ca cour suprême ba. Cour suprême ba xool ne ah, kii kat article yi nga xam ne nii moom la réew mi war a doxee, président bi doxewu ko. Ak it danañ ko yóbbu it ci assemblée nationale ba, assemblée nationale ba comme ni ko article waxee, article 89. Waaw, article 89 mi ko waxee ci constitution bu Iran bi, président de la république bi bu fekkee doxalut yoon, maanaam liñ ko joxe woon matewu ko, wala mu bëgg trahir askan wi, su boobaa buñ koy folli, moom nag mën na koo folli, waaye nag il faut cour suprême bi joxe ci ndigal ak it assemblée bi joxe ci ndigal. Su boobaa nag moom mooy signé ñu daal di koy folli. Fukkeel baak benn nag, maanaam fukkeel baak benn ci article yi nga xam ne moom amee na ko, moom Mooy baal, maanaam moom mën naa baal képp koo xam ne àtte nañ ko. Waaw, kuñ àtte ba pare moom mën na koo jéggal, moom moo am loolu. Xam nga dee suñu réew yi fii moom moo ko am, président yee ko am. Moom nag moom mooy baal ku ñu tëj àtte ko ba pare, moom mën na koo baal. Wala ñi nga xam dañ leen teg ay sanction, ñu woyofal, maanaam peine yi leen teg mu woyofal ko, mën na ko. Waaye loolu lépp nag da koy teg nag ci da koy teg ci balance l'islam. Waaw, ci balance l'islam, gannaaw bi mu ci waxtaanee ak ki nga xam ne mooy président cour suprême bi, président cour suprême bi. Kon moom loolu mooy wàllam.